Boo dee xool ca Saxiixul Buxaari ak Saxiixu Muslim, da nga gis mu ne Anas nee na li ëppoon ci Yonent bi daan ñaane mooy rek rabbana atina fid dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar. Yàlla nga nu may wépp yiw àdduna, may nu it wépp yiw alaxira, te fegal nu mbugalum sawara. Kon ndegam ñaan boobu mu ëppoon ci Yonent bi ñaane, kenn ku nekkoon war na koy baril ci waxtu ne ak tolluwaay bu mën a tollu.
Boo dee xool Saxiixu Muslim, am nañ ci hadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali, mu ne Yonent bi dane saa borom day guddi boo ko defee ñetti xaaj, ñaar ñu jàllee ba mu des benn, day wàcc ba ci asamaan si gën a jege àdduna, di wax naa man de maay buur, ku may woo ma wuyu la, ku may ñaan ma may la, ku may jéggalu ma jéggal la. Di ko baamu rek, di ko baamu rek, di ko baamu rek ba fajar fenk. Laa bëgg a soññ rek ci guddi gi boo ko defee ñetti xaaj, su ñaar yi jàllee nga farlu ci, soo ko mënee jóg nag di ñaan ak lu baax ndax nga am lu baax.
كونيا قديم.